في القدم.
وللنبي أذن الباري بنصب رهان تدق هامة ذي الإنكار والتأمي.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم.
Tey ñu war a doore ci buntu 13. Alfaslu althalith ashara fi dikri magazihi sallallahu alayhi wa sallam wa adadi xujajihi wa umarihi sallallahu alayhi wa sallam. Buntu bi nga xam ne buntu 13, Cheikh Alxaaji Malik radiallahu taala anhu dana ci wax xeex yi nga xam ne yonent bi dem na ca ak yim yónnee ak lim yi nga xam ne aj na ko, ñaata yoon la aj ak ñaata yoon la umra. Walinnabi adina albaari bi nasbi raxan taduqu haamata dil inkaari wa shaxami. Danga naan wa adina digle na. Kan moo digle? Albaari, Yàlla ki nga xam ne moo sos mbindeef yi. Kan la digal? Li nabi yi ca ku ñu soloo ko muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lan la ko digal? Daf koo digal bi nasbi raxan, bi nasbi raxan ci sampu gënnu xare. Arab moo koy wax, maanaam liñ bëgg a wax rek mooy digal nañ ko xare. Gënn googu nag taduqu day moñoxe haamata dil inkaari, kaangam boppam jépp aji weddi, wa shahami ak aji rëy lànk ne yonent bi li mu indi du dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla di digal xeex ngir na fayu la woon. Booba weeru diggi gàmmu mi ngi am 12 fan ca atam ñaar ma ca gàddaay ga, ci lañ ko digal mu xeex. Wa awalan ayatul xajji allati nazalat min baadi waadi difaacin min ilahihim. Wa ayatul xajji, aaya ja ca suuratul xajji muy udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu. Aaya booba moo njëkk a wàcc, allati mooy aaya ja nga xam ne nazalat wàcc na awalan ci njëlbeen, min baadi waadi difaa'in, ci gannaaw dëël ak défendre, min ilahihim mu tukkee ca seen Yàlla ya. Muy ban aaya? Inna Allaha yudaafiu an alladina amanu. Xam nga joojaa njëkk a wàcc mooy Yàlla dafa wax yonent bi ak saxaaba yi ne leen bés dana ñëw ma digal leen ngeen fayu ci ñi nga xam ne ñii dañuy dal ci seen kaw bëgg leen a néewal doole. Dégg nga loo teg? Wa baadu yaa ayuha jaat mukarraratan min alkitaabi alazizi almuxkami irtasimi. Wa baadu, gannaaw aaya yii muy inna Allaha yudaafiu an alladina amanu ak aayay udina lilladina yuqaataluun, gannaaw aaya yi yaa ayuha, baatu yaa ayuha jaat dikk na mukarraratan di lu ñu baamu ci alquranul karim, lu demee ni yaa ayuha nabiyu jaahidil kuffaar wal munafiqin ila axiri. Dégg nga? Minal kitaabi mu tukkee ca téere ba al muxkami ba di bu ñu xerañe, irtasimi toppal ndigal. Yaa rabbi yaa rubba yawmin tawaasaw thumma ibtada billadi min xawfihi talabu itfaahu zaidina annaara bidarami. Thumma ibtada topp mu tàmbali moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam billadi ca la nga xam ne min xawfihi ngir ak ragalam talabu lañu sàkkoo itfaahu fay leeram ga, waaye zaidiina mbir mu ñuy way dolli annaara safara wa bi darami ci tàkk-tàkk. Yonent bi nag tàmbuli nag ca lépp la nga xam ne moom lañ gënoon a bañ ku ko tudd wala ku ko laal, lu demee ni xërëm ya, Yàlla kenn la ak yooyu. Dégg nga?
Li Xamzatin yaa rubba yawmin tawaasaw lil kifaaxi bihi bil jiddi law yanfuxuuna al yawma fi faxami. Cheikh El Hadji Malick nee na yaa rubba yawmin, bari na bés, tawaasaw boo xam ne toog nañ ñoom yéefar yi, déeytoo, takkutoo, dénkante, lil kifaaxi ngir na ma dóorante, bihi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maodo ne la bil jidd ci farlu lañ ko def, mooy luñ am rek ci alal dajale nañ ko, luñ am ci ngànnaay dajale nañ ko. Cheikh El Hadji Malick ne law yanfuxuuna, su fekkoonte ne tey ñi ngi wal al yawma tey fii faxami ci këriñ, kon mu jariñ. Waaye fekk ab dóom wala suuf nga di ca wal wala këriñ loo xam ne safara jegewu ko, mu ne doo am safara mukk. Li Xamzatin aqada al muxtaaru alwiyatan ubaydatin thumma saadin daygamil buhami. Aqada takk na moom yonent al muxtaaru ku ñu tànn ka sallallahu alayhi wa sallam, alwiyatan ay drapeau. Ba ca njëkk li Xamza, Xamza la ko jox, mooy ku yonent bi njëkk yónni ci xeex ci weeru koor la woon. Booba njëggam Quraysh mu jóge woon Shaam jëm Makka, 30 nit ñoo ànd ak Hamza keroog. Yonent bi ne ko dem leen ngeen dogale ji leen. Fa Ubaydatin, benn drapeau am na bu mu takk jox ko Ubayda, daf ko yónni ci fu ñuy wax Batnu Rabix, mu ànd ak 60 ci ay góor ci ab xare la woon. Summa Saadin, topp Saad bnu Abi Waqaas, moom it yónni na ko fu ñuy wax Xaraar, benn xur la ca Xijaaz, 20 nit la ko booleet. Dégg nga, dayxamil buhumi, ka nga xam ne mooy gaynde gay aji boof ci la mu fàdd, wala gayndeg ñaloor, wala gayndeg gaynde. Fii rasi zaayin moom ngeen def de. Wa qaala albaadu zaaka jara fi lcaami taabiani luula yaa la xulfihimi. Fii rasi zaayin, ci bopp 7 weer gannaaw ba mu gàddaayee jóge Màkk ñëw Madina, wax nañ ne ca lañ ko digal mu xeex. Wa qaala wax na albaadu lenn ci ñiy bind histoire ne zaaka digal googu ñu ko digal xeex wala takk gi mu takk drapeau yi jox ko Hamza ak Ubayda ak Saad, jaraa am na, jaraa daw na fil aami ci at ma taabii luula ma topp at mu njëkk ma, nga xam ne kon ca atam ñaareel ma la. Kon ñaari wax yaa ngoog, ñii ne nañ bi mu gàddaayee ñëw Madina ba am fa 7 weer rek lañ ko digal mu xeex. Am ñu ne déedéet, bim ñëwee ba am fa at ca atam ñaareel ma. Cheikh El Hadji Malick ne yàlla xul fihimi woo naa seet ak wuute. Dégg nga de, mu di la wax nag moom Cheikh El Hadji Malick wuute gi nga xam ne am na ci limi xeex yi yonent bi xeex sallallahu alayhi wa sallam. Wika maxaazi yahdi mubridan kabidan ala xilaafin ataana min dawil qudumi. Wika am na ñu ne limi xeex yi wikaa la muy limu takk, boo ko seetee 27 la, ndax kaaf 20 la, waaw di 6, alif di benn, muy 27 xeex. Ibnu Isxaaqa moom loolu la wax. Kon waxi Ibnu Isxaaqa la Cheikh El Hadji Malick nettali foofu. Yahdi am na ñu ne limu xeex ya limu njub la, boo xoolee ñaari yaay benn bu ci nekk 10 la muy 20, xaa kibéer gi di 5 muy 25. Am na ñu ne 25 mooy limi xeexam ya. Mubridan ñuy aji seddal ñoom xeex ya, kabidan aw res. Am na ñu ne limi xeex ya kabidan aw res la tolloon. Kaaf ñaata la? 20. Baa dee la muy 21. Nga boole ci deel di 4, 22. Nga boole ci deel muy 4 muy 26. Al imaamu Tabari moom ci wax jooju la ànd. Ala xilaafin ci ak wuute ataana boo xam ne dikkal nañu min dawil qudumi tukkee ca ña jiitu woon di bind ci xam-xam ak histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi lay wax nag xeex yi tur ya: abwaa, buwaatun, ushayrun, thumma gazwatu saf waanun wa badru qitaalin maa sulaymihim. Abwaa xeex la, Am na ñu ne mooy xeex bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a génn. Abwaa nag wax nañu ne xur la, am ñu ne dëkk la ci côté Màkka yi. Buwaatun buwaat turu xeex la, benn doj la boo xam ne ca Juhayna la nekk, ci pegg Yembo, foofa la buwaat nekk. Loolu itam ab xeex la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Ushayrun moom ngeen teg de, Ushayrun xeex la moom it, place la boo xam ne ma ngi ca pegg yen bo, moom itam la ko waraloon dañ fa doon dogale am njëgg moo xam ne waa Quraysh yi ñoo ko moomoon. Ci xare boobu la yonent bi dàkkantele Ali Ibnu Abi Talib ne ko Abu Turab. Safwaan xeex la, moom itam aw xur la, wax nañ ne mi ngi nekk ci côté Badar, soriwu ko. Am na ñoo xam ne moom la ñuy tudde Badrul ula. Wa Badrun ak Badr moom it xeex la. Badr nag 17 fan la am ci weeru koor ca atam ñaareel ma ca gàddaay ga, ca la Badar am. Badar ñaar la, dañuy wax suxra ak kubra, bu ndaw ak bu mag. Ñenn ñi naan badrul qitaal ak xayru qitaal, ba nga xam ne xeex nañ fa ak biñ xeexut. Muy badru qitaalin, Badar ba nga xam ne xeex am na fa maa sulaymihimi, ànd ak Sulaymi seen. Xaswatu Sulaymi ma ngi ko def ak giir Bani Sulaym, ñoom la ko defal. Mu nga nekkoon bisu ajjuma, ci Xijaas la amee moom itam. Loo teg wa Qaynuqaa, wa Qaynuqaaun sawiqun baadahu xatafa nun thumma buxraanu uxdun waqaatul xumami. Wa Qaynuqaa, Qaynuqaa giir la goo xam ne ay yahud lañ woon yu dëkkoon ca Makka, ca Madina, ñu di leen wax Bani Qaynuqaa. Ñooñu liñ daan liggéey bi ñuy nekk Madina, ay liggéeykat lañ woon yoo xam ne dañoo dëkkoon Madina. Ñoom li ñu daan def mooy industrie la ñu daan liggéey. Yonent bi nag mi ngi xeex ak ñoom ca atam ñaareel ma. Sawiq, sawiq itam xeex la. Am na ñu ne li tax ñu tudde leen ko moom sawiq, ndax keroog jullit yi bi ñuy dem, shaa'ir bi ñu yóbbaale, suñ ko baxalee ba mu ñor, dañ koy dëbb ba mu nooy, ñu def ci ndox wala ñu boole kook lem wala ñu boole kook suukar. Lañ ci yóbbu nag dafa bari ba nga xam ne biñ jógee ci xeex ba dafa des ñu di ko tuur, moo tax ñu tudde ko xaswatu sawiq. Baadahu gannaawam, muy gannaaw xaswatu sawiq, am na xare bu mu dem boo xam ne xatafaanun, moom la ñuy wax xatafaan, am na ñu di ko tudde di amrin. Bi mu jógee ci di amrin xeex la, am na xeex bu mu xeex ñu di ko wax buxraan. Ba mu fa jógee dem na Uxud. Waaw, buxraan, buxraan. Ba mu fa jógee xeex na ak ñoom ca Uxud, xeex la woon bu metti. Uxud nag turu benn doj la bu siiw ca pegg Madina, digganteem ak Madina ci 3 kilomètre lay toll. Mi ngi am ci bisu samedi ci weeru korite ci 15 fan ya ci atam ñetteel ma ca gàddaay gi. Xasootu Uxud boobu ci lañ rey Hamza, jàmbaari lislaam jooju nga xam ne moom ngeen xam. Keroog rey nañ 70 ci jullit yi. Ci xare boobu ni Uxud ci la yonent bi rey Ubay Ibnu Xalaf. Kooku la yonent bi masa rey ci loxoom. Ku ab yonent rey safara nga jëm, ku rey ab yonent safara nga jëm. Uxud moomu nag la la Cheikh El Hadji Malick di wax ne la waqaatul xumami, kay tàbbiwaayu njàqare, ndax dafa jural jullit yi njàqare lu rëy rëy, ndax ñu bari ci jullit yi, rawatina jàmbaar ju mel ni Hamza, dañ ko caare. Xamra nadirun ruqaaun mawcidun maadu matin muraysiicu wal ahzaabu la tanim. Xamra, xamra xeex la, place la ca pegg Madina, digganteem ak Madina 3 kilomètre la. Xeex la bu yonent bi def. Nadir, Nadir ñoom itam giir lañ goo xam ne ay yahud lañ woon dëkkoon Madina, ñoom la ñuy wax Bani Nadir. Ñooñu ñooy ñi yonent bi Jële woon foofu, daldi leen di yóbbu fu soree sori, ne leen na ngeen génn fii yépp. Dégg nga, ruqaaun ruqaa, boroom xam-xam yi dañ cee wuute ndax gannaaw Xaybar la am xeex boobu wala dañ koo xeex ba pare soog a dem Xaybar. Li tax ñu tudde ko ko itam, day place boo xam ne dafa bëri woon ay garab, moom la ñuy wax ruqaa, place ba noonu la tudd. Mawidun mawid te xeex ya la bokk, am ñu di ko tudde badrul mawid. Ndax li tax keroog bi nga xamee ne jóge nañ Uhud, xeex bi metti, Abu Sufyaan ne leen bu déwénee la ñuy daje Badr. Rendez-vous boobu moom leen tudd, jël tudde ko tur wi muy mawid. Maa duumatu jandal, duumatu moom itam xeex la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook saxaaba yi ña ngi ko defee ci duumatu jandal. Benn dëkk la boo xam ne digganteem ak Madina mi ngi toll ci 15 kilomètre. Mooy xeex bu njëkk a xeex ca Shaam. Muraysiyaun Muraysiya xeex la, am na ñu koy tudde Banil Mustalaq. Su ngeen gisee xare yi lim yi wuute ëppante, day am benn xare léeg-léeg ñu jox ko ñaari tur, loolu moo koy indi. Dégg nga loo teg moom Muraysiya ndox la moo xam ne giiru Bani Xusaa ñoo ko moomoon, mi ngi amoon ci weeru baraxlu ca la am. Gis nga Juwayriya mi nga xam ne soxna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ci xeex boobu la ko jële. Loo teg wal ahzaabu, xeexu kuréel ya itam ñenn ñi moom la ñuy wax xandaq. Ba nga xamee ne yonent bi ñooñu ñuy wax Bani Nadir di ay yahud génne na leen Madina, ñu bari ca ñoom dañoo naqarlu loola, daal di wàññeeku nag, daal di ñëw daat ne nañ def ay kuréel dajaloo ñun ñépp sol sot yonent bi ak jullit yi faagaagal leen. Moom la ñuy tudde kuréel ya. Cheikh Al Hadji Malick ne laa tanimi, bul sàggan. Quraydatun dumma lixyaanun xudaybiyatun wa gaabatun xaybarun waadil xural waadil xurastalimi, moom ngeen def de. Quraydatun Qurayza moom itam ay yahud lañ woon yoo xam ne Madina lañ dëkk, ñu ngi leen tudde Bani Qurayza, ndax yahud yi dëkkoon Madina ay giir lañ woon yu wuute. Ci atam juróom ma ci la xeex boobu am. Dégg nga lu ngeen teg fu ma lixyaanun topp lixyaan, tegu leen loolu de. Waaw, gis nga Qurayza googu nag nga xam ne ci atam juróom ma la am bi nga xam. Qurayza moomu keroog bi yonent bi jógee ci ghazwatul ahzab, muy kuréel ya wala xandaq ci ñi ko ko tudde, yonent bi dafa ñibbisi Madina. Bi ñibbisee Madina nag julli suba ba noppi nekk nekk Aïcha ba ay tusbaar jot. Jibril daal moo jékki-jékki na cëpp ñëw ne yonent bi ne ko mbaa tekki wuloo sa ngànnaay? Boo tekkee sa ngànnaay de bu yeboo nga takkaat ko te dem ci waa Qurayza. Ci la yonent bi waxoon ne man kaana saamian mutian fala yusalliyanna al asra illa fi bani Qurayza. Képp koo xam ne kii su ma waxee nga dégg, su ma la digalee nga def, bul jullee ji tàkkusaan lu dul ca quartier boo xam ne ña ko tudde ña ko dëkke Bani Qurayza lañ leen di wax. Loolu mooy xeex boobu. Fu ma lixyaanun topp lixyaan mi ngi am ci njëlbeenu weeru gàmmu ca atam juróom-benneel ba. La ko waraloon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàqoon lool ci Aasim Ibnu Thabit ak saxaaba yoo xam ne dañ leen a rayoon ci biiru Mauna ca atam ñeenteel ma. Loola moo waraloon mu xeex ak xeex boobu ñu di ko tudde lixyaan. Xudaybiyatun Xudaybiya mi ngi am ci diggu tabaski. Li tax ñu tudde ko ko Xudaybiya, benn teen la boo xam ne dafa yaatu woon lool. Am ñu ne palaas bañ ko defee moo yaatu, ñu tudde ko Xudaybiya. Xudaybiya nag yonent bi moo tëdd nelaw ci guddi, gis ne dafa ànd ak saxaaba yi di dugg biir Màkka ànd ak dal ak kóolute.
Mooy la tadxulanna al masjid al xaraama insha allahu aminina muxalliqina ruusakum wa muqassirina la taxaafoon ila axirihi. Kooku mooy Xudaybiya. Wa gaabatun ak gaaba, moom it xare la. Am na ñoo xam ne dañ koy tudde di xird. Xaybarun xaybar, moom itam xare la, ndox la moo xam ne fañ ko doon defe moom lañ tudde xaybar. Xaybar palaas la bu naat, bu bari ndox, bu bari ay tàndarma ak i meññeent. Mi ngi am moom it ci weeru gàmmu ci atam juróom-benneel ba. Dégg nga de, ñii ne ci atam juróom-ñaareel ba. Dégg nga, ña fa dëkkoon ay yahud lañ ñoo ci ëpp. Waadil Qura xare la. Cheikh Alxaaji Malik nee na istalimi na nga nongu, wala istalimi wammatul, wala istalimi tuubal. Waadil Qura moom it place la boo xam ne soriwul Madinatul Munawwara wa ala sakini alayhimu salaatu wasalaam. Wa umratun lil qadaa fatxun xunaynun wa taifun tabuukun li ruumin fi qusurihim. Wa umratun umratul qadaa moom it xare la, mi ngi am ci diggu tabaski ci atam juróom-ñaareel ma. Li tax ñu tudde ko ko imaamu Malik ak imaamu Shafii radiallahu anhu, nee nañ yonent ba daf caa fayi konte ak waa Quraysh ci lañu diggante woon. Mooy bi mu ñëwee bay jub Màkka dañ koo dogale ne ko doo fi dugg, waaye demal ba déwén soo ñëwee da nga dugg. Moo tax ñu tudde ko ko umra ga nga xam ne daf koo def lil qadaa ngir fayi ko. Fatxun fatxu Makka moom it ca xeex Yàlla ma nga am ca atam juróom-ñett ma ca gàddaay ga. Xare la bu siiw, ñu bari ci waa Màkka keroog lañ tuub, ñu bari keroog yonent bi xiram yu bari keroog la leen toj. Toog Màkka nag di yónnee ñuy wër la ko wër, lu fa di ay xiram ñu toj ko dindi ko. Xunaynun Xunayn mi ngi am ci korite ci atam juróom-ñett ma. Xunayn nag aw xur la woo xam ne mi ngi ci yoonu Taayif boo jógee Madina wala Màkka jëm Taayif. Wa Taifun Taif xare la, moom it ci weeru korite la am ci atam juróom-ñett ma. Tabuukun Tabuuk xare la, mi ngi am ci ndeyi koor ci atam juróom-ñeenteel ma. Dégg nga de, moom place la bu nekk diggante Waadil Qura ak Saam. Dégg nga lu ngeen teg, ma ngi ko xare nag moom Tabuuk li ruumin ñeel waa ruum yi, mooy roméen yi, fi qusuurihim ca seen jënd ya, muy ca seen kër ya. Ba mu fa demee daf leen a gaw ay fan, foofa la defeek ñoom xeex ba. Lu ngeen teg, bi nafsihi qad gaza haadi bila kadibin fi tis'i salla suyufan jotna li raxami. Qad gaza xare na moom sayyiduna Muhammad bi nafsihi ci jëmmam ju tedd ja, haadi xare yii ma wax, bila kadibin ci lu dul fen. Cheikh Alxaaji Malik ne yonent bi nag sàlla bocc na suyuufan ay jaasi, jot na yooyu tabe nañ li raxami ñeel licc ni njurkal ya fi tis'i ca juróom-ñeenti xare ya. Juróom-ñeent la ca dem, ya ca des saraayaa la daf caa yónnee ay njengal la. Juróom-ñeent yooyu nga xam ne ca la dem yor jaaseem di xeex, moom la la Maodo bëgg limal. Waxoon na la ko: fatxun muraysiicu badrun xaybarun uxudun quraydatun taifun wal xandaqu staqim. Fatxun fatxu Makka dem na ca, waaye xeex amut. Muraysiic waxoon nañ la lu tax ñu tudde ko ko, dem na ca. Badrun Badr, xaswatu Badr dem na ca. Xaybar dem na ca. Uxudun xaswatu Uxud dem na ca. Quraydatun ba mu defoon ak ay yahud yoo xam ne Bani Qurayza la dem na ca. Taifun Taif dem na ca xare boobee. Wal xandak ak xandak, ñenn ñi di ko tudde xaswatul ahzab, dem na ca. Cheikh Alxaaji Malik ne istaqimi jubal. Xunaynun ziida natirun thumma wa saraya fa hiya addu zami. Xunaynun xaswatu xunaynin, yonent bi dem na ca. Wa yowma xunaynin, alquran wax na la ko. Ziida dolleef na ca kat nadir summa waadi qura ak waadi qura, waxoon nañ la xeex la, wax nañ la lu ko sabab ak nu mu tudd. Wa xaabatun xaaba xare la, am na ñu ne dem na ca. Nga xam ne kon Muy yi mu la waxoon ne yii ci la yonent bi dem bocc jaaseem di xeex. Wa saraaya njengal ya, mooy yi nga xam ne daf caa yeble. Yooya fëx ya ñoom addu zami li mu dal la. Xam nga zami baatu ibra la, mooy dalal. Boo ko seetee 47 la, ndax mim 40 la, razayin 7. Ñu ne yi mu yónnee kon 40 xare la ak juróom-ñaar. Ma zaala yaxsuuhumu xatta humu daxalu fi diini fawjan fa fawjan muddatal umami. Cheikh Alxaaji Malik nee na yonent bi ma zaala musul dañ yaxzuuhum di xareek ñoom, xatta hum ba ñoom yéefar ya daxalu ñu dugg fi diini ci diine Yàlla ji, fawjan mbooloo fa fawjan topp mbooloo, muddatal umami diiru jamono ñu dugg ci biir lislaam. Mi ngi lay wax nag moom Cheikh Alxaaji Malik yonent bi ñaata yoon la aj balaa lislaam di ñëw. Aj googa nag aj ak aada la. Ak bi lislaam ñëwee ñaata yoon la aj ak ñaata yoon la umra. Xajja rasulu thalathan qabla hijratihi baadu xusuban xajjatal islaami tantazim. Xajja aj na, mooy dem na Makka. Moom yonent bi Makka la nekkoon, kon dem na ca Kaaba ga, ndax ñoom arab yi laataa lislaam di ñëw daanañ aj, aj ak aada du goog lislaam nag, mooy dem di wët Kaaba gi ak ya nga xam ne moo fa nekk ci ay arkaan. Ar rasulu ndawal Yàlla li muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaasan ñetti yoon qabla hijratihi la njëkk muy gàddaay. Te xam ngeen ne aj ñi ngi ko farataal ci yonent bi bi mu gàddaayee dem Makkatal Mukarrama. Kon bu ajee laataa muy dem Madina, kon aada la, du ajuk lislaam. Cheikh Alxaaji Malik ne uxsuban na nga limaale xajjatal islaami ajuk lislaam nga muy xajjatul widaa, na nga ko limaale baadu gannaaw ba nga xamee ne gàddaay na te ñu farataal ci moom aj. Maodo ne soo ko defee de kon tantazimi da nga dëppoog waa ahlu siira, doo wuuteeg ñoom. Xajjatul widaa nag ci atam fukkeel ma ca gàddaay ga ca la am. Dégg nga, mooy aj gi mu def ci lislaam, mooy aj gi mu mujj aj, ñu di ko tudde aju tàggoo ga. Wa kaana xayrul wara sittiina baada thalaatin mu'tiqan muhdiyan fiha min alkarami. Wa kaana nekkoon na xayrul wara ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam mu'tiqan di aji goreel sittiina 60 baada salaasin gannaaw ñett ci ay jaam. Aj gu ci nekk goreel na ci 60 jaam ak ñett. Muhdiyan muy aji hadiyaal, muy yóbbu hadiyi ngir tuur deret, sittiina 60 baada salaasin gannaaw ñett. Kon goreel na ci 60 jaam ak ñett, rey ca 60 hadiye ak ñett. Ñu ne Maodo mu ne fiihaa ca aj ga. Ñu ne Maodo lu tax? Mu ne minal karami ngir tab, loolu ko tabe rek moo ko man. Wa arbaun umarul haadi wa qiila thalathun la tara abadan muhsi ixtilaafihimi. Wa umarul haadi muy mubtada mu axar. Umra yi ki nga xam ne mooy gindi mbindeef yi ci gindi tegtal di sayyiduna Muhammad di mubtada, nga ne amu ne la arbaun ñeent la. Maodo wax jooju rek moo fi nekk. Waqiila déedéet, am na ñu ne salaatun ñett la. Ñii nee na ñetti yoon la umra, ñii nee na ñeenti yoon la umra. Dégg nga, am noo ñoo xam ne niñ ci génne mooy dañu ne ñett la umra, bi muy def xajjatul widaa daf koo boole ko umra muy ñeent. Dégg nga, Maodo nag Cheikh Al Hadj Malick ne la laa tara doo gis abadan mukk muxsi ixtilaafihimi aji takk seen wuute ga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kulluha qiila fi di qicdatin waqaat amit ubaydaka fi l imaani wa salami. Cheikh Al Hadj Malick ne wa kulluha képp ci umra yooyu qiila neef na kaana, am na ñu def kaana, am na ñu def qiila. Ñaar yi yépp nag mën nañoo weccante. Soo ne kaana da ngay wax amee na, du nekk doo waxati kaana nekk na, ndax kaana yi taam lay doon, faayil lay jël, du doonati kaana joo xam ne naaqis la, day jël isma xabar. Kon wa kulluha képp ci umra yooyu kaana amee na ci yéen ñi ko def. Fii di qaadatin ci diggu tabaski, Waqaat la tàbbee. Kon xam nga kaana ak waqaat duñ mën ànd. Ki def xiila nag, xiila neef na waqaat tàbbi na fii di qaadatin. Dégg nga lu mën a am rek, Cheikh Al Hadji Malick nee na moom mooy ñaan ne Yàlla amit Yàlla na nga rey obaydaka sa njaam sii di Cheikh Al Hadji Malick ak ñun ñii kay fil imaani ci ngëm Yàlla wasalami ak lislaam. Cheikh Al Hadji Malick musta gis boppam, loolu itam war nañ ko jàngaale ci biir xilaas bi. Ba buy wax ab jaam, xam nga jaam dara gënu koo doyee di nga far tuutal ko, doo ko sax bëgg a def takbiir, maanaam abdaka, tasxiir ko ne obaydaka. Sallim ala sayidin xussat shafaatuhu dawil kabairi kay yanju min anniqami. Cheikh Al Hadji Malick ne Yàlla sallim, Yàlla na nga musal ala sayidin ci sang boo xam ne Yàlla nga dolli saxal xéewal ak kóolute, sang boo xam ne xussat jagleef na shafaatuhu ram moom mu mag ma dawil kabairi warom bakkaar yu mag yi, waxuma yu ndaw yi sax dama leen a jëlale. Ñu ne lu tax? Mu ne kay yéen ju ngir nañu mucc rek mi na niqami ci mbugal.
لا يغزوهم حتى هم دخلوا في الدين فوجا ففوجا مدة
الأمم. سلم على سيدي خصت شفاعته هدى بالكبائر كي ينجو من النقم.
سلم على سيدي خصت شفاعته ذوي الكبائر كي ينجو من
النقم. سلم على سيدي الخصت شفاعته محمد ذوي الكبائر كي ينجو من النقم.
سلم على سيدي خشت شفاعته ذوي الكبائر كي ينجو من النقم.